Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Tey ñu ñëw ci bindub ngëneel yi sun maam Ibrahima am, wala lenn ci ay ngëneelam yi Alquran tudd. Sunu Borom tabaraka wa taala day wax ci Alquran ne: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa walam yaku min almushrikin, shakiran li an'umihi ijtabeehu wa hadeehu ila siratin mustaqim, wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. Sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi melal Ibrahim ci ni aw xeet la woon moom képp. Dafa mel ni aw xeet la ci xeet yi, ngir dafa dajale bépp melaw yiw, ak it ni nit ñëpp dañ koy jublu di jël ci moom aw yiw. Baat boobu muy inna Ibrahima kaana ummatan dafa mel ni doy na aw tagg. Dafa mel ni ku doon tagg taggu gudd sax, lu mu gudd gudd rek mënu wax lu weesu loolu yi sunu Borom gàttal ci baat boobu, ndax lépp lu tasaaroo woon ci nit ñi ci ay jikko yu rafet, jikko yu laab, lépp sunu Borom dajal na ko ci yonenteem boobu yi di Ibrahim. Moo tax mu mujj di imaam ju dee fi roy. Sunu Borom melal ko ba tey ni ku toroxlu woon la moom Ibrahim, ku doon topp Yàlla la, ku taxawoon ci ndigalul sunu Borom la, mooy qaanitan lillaahi. Sunu Borom melal ko ni Ibrahima nekk na di xanifan walam yakun minal mushrikin. Loolu li muy tekki mooy ku wéetaloon sunu Borom la, ku sellaloon ak jaamoom la digganteem ak boromam, ku wéetaloon Yàlla la, sellal ak jaamoom digganteem ak boromam, te dawul boole Yàlla ak dara, dawu ko bokkaale ak dara. Noonu la ko sunu Borom melale ni dafa daan sant ay xéewalam. Sunu Borom mi ngi melal Ibrahim ba tey ci ni ku doon sant ay xéewalam la, wax ni tànn na ko, daf koo tànn ngir yan ko yonent ak yonenteem, waaye defal na ko it tawfiq ci mu sóobu yoon wu jub wa, yoon wi nga xam ne mooy eggal nit ci ngërëmul sunu Borom. Sunu Borom wax ni wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fil axirati la mina saalihin, mooy defal na ko aw tur bu rafet ci àdduna, fàttaliku bu rafet ci àdduna, te ëllëg it dana ko boole ci mbooloo mu baax ma ñuy xéewale aljanna, di am it ngërëmul sunu Borom. Ibrahim bokk na ci ay ngëneelam nattu gu ko sunu Borom nattu mu jàll, nattu gu mu ko nattu mu jàll, mooy mu matal yam ko nattu yépp. Wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu ko sunu Borom ràññee, def ko mu doon imaam ci nit ñi ju dee fi roy. Qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu mu ràññee ay sëtam ñu doon njiiti nit ñi, waaye nag sët ya jub tegu ci aw yoon nag, tooñkat ya bokkuñ ci, te mooy way bokkaale yi ak ñi dëng. Qaala wa min durriyati qaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Naka noonu bokk na ci ay ngëneelam sunu Borom melal na ko ci ni siddiq la. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabia, mooy ku bari lu muy dëggal mbiri sunu Borom la. Waaye noonu la ko melale it ci ak matale. Wa Ibrahima alladi waffa, waffa mooy matal na mbooleem li ko sunu Borom digal ci ay jikko yi ngëm. Ibrahim mbir yu rëy yi dawuñ dox digganteem ak def mbir mu tuuti mu sunu Borom sant. Yu rëy yi du dox digganteem ak yu tuuti. Bokk na ci ngëneelam sunu Borom jàppe na ko ab xarit. Wattaxada allahu Ibrahima xalila. Maanaam xalil nag dañuy wax ne ak xaritoo li maanaam mi mooy cofeel gu mat sëkk gu sunu boroom am ci moom, ndax Yàlla dafa doon ko sopp way sellal yi ci ay jaamu, te Ibrahim dafa doon ku matal ak cofeel diggante ak boroom. Cofeel gu mat googi moo waral mu noonu baayam, noonu ay mbokkam ngir jëm Yàlla. Yàlla it sopp ko ngir lool yi ba jàppee ko mu di ab xarit. Mu wax ne wattaxada allahu Ibrahima xalila. Ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin. Alquran wax ne wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakumul muslimin wa sammeekumul muslimina min qabl. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey sunu borom daf koo digal mu topp sunu maam Ibrahim. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg dëggi maanaam dëgg dëggi islaam? Islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax. Islaam ji Yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu, toroxlul suñ borom, wommatul suñ borom moom képp, di ko jaamu te bañ ko booleeg dara, wakkiirlu ci moom moom képp, di ko yaakaar moom képp, di ragal Yàlla moom képp, di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk, du bu goo xam ni du am lenn lu mu bëggee ni moom. Lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir Yàlla, lépp lu mu koy bañ, lu muy bañ daf koy bañ ngir Yàlla. Buy jàpp day jàpp ngir Yàlla, buy xaritoo di xaritoo ngir Yàlla, buy noonu it dafay noonu ngir jëm Yàlla. Lii mooy islaam, lii mooy maanaam islaam, lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon, Yàlla tagg leen ci, te Yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi, ci islaam boobu yi topp ci sunu maam Ibrahim, wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa. Sunu borom mi ngi wax ni ana kan moo gën a rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëm moom jox ko sunu borom, ànd ak rafetal te topp ngirum sunu maam Ibrahim, doon ku baax kuy sellal diggante ak borom. Ibrahim feeñal dafa doon ku feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam, ni leen li feeg wéetalu leen Yàlla ak bañante akuk noonu képp mooy dox sama diggante ak yéen. Wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. Lii mooy islaam yi sun maam Ibrahim, loolu lii moo waral suñ boroom tànn ko. Wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min assaalihin. Suñ boroom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëgit ci ñu baax ñi lay bokk. La ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Mooy ba ko suñ boroom waxee ni ko wommatul jëbbulul, mu daal ni jëbbulu naa, jëbbal naa sama jëmm jox ko boroom bindee fi. Ibrahim ku tabe la, waaye it ku lewet la, ndax bi suñ boroom bëggee alak niti Luut ci sababu ñaawteef ba ñu doon def, dañoo jaar ci Ibrahim leeral ko ni ko jëmi ci niti Luut lañ jëm ngir alag leen. Wax suñ boroom ba yabale daf leen a jox ndigalul ñu wàcc doon ay gan ci Ibrahim. Bi ñuy ñëw dañoo yor melow ay waxambaane yu rafet. Ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan. Ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan. Moo tax bi mu amee ab diir, dañuy wax ne 15 fan daf ko am yum gisul gan.
Loolu andil na ko nox noxi xol. Bi mu demee ba gis gan ñooñi, dafa daal di am mbégte lool, daal di génn bu génn ci rocciku nag, daal di indi benn wëllu, defar ko ba mu baax, wàjji ko ci safara, daal di koy indi tegal leen. Waaye mu gis seeni loxo tàllaluwut jëm ci ñam wi. Ibrahim gis ni amuñ benn xememteef ci ñam wi, mu am sikk ci seen mbir, yëg tiitaange xol ngir liñ lekkut. Malaayika yi biñ gisee màndarga tiitaange jooju ci kanamuk Ibrahim, ñu ne ko bul tiit, ndax ñun ay malaayika lañ, sunu borom moonu yabal, danoo yónni ci niti Luut ngir alag leen. Booba soxnaam mi ngi taxaw, Saara, di dégg wax ji, mu daal di ree. Dañoo wax ni ree ji nag fa daxikat la Alxuraan nettali. Boroom xam-xami tafsir yi di wax ni ree ji ngir ñenn ñi ne xaj na lim dafa bég ci mucc bi malaayika yi waxaale Ibrahima ne ko Loot moom dana mucc. Ñenn ñi ne dafa bég ngir alkande ji Yàlla jëme ci niti Loot, ngir daf ko naqari woon lool. Melokaan woowu ñu mel daf ko naqari woon. Ñu bégal ko ñoom malaayika yi, ñu bégal Saara moom, mu ne ko yow itam da nga am doom ju tudd Ishaq. Ñu bégal ko moom itam ni ko da nga am doom ju tudd Ishaq joo xam ni moom itam Ishaq moomu ginnaaw bu mu doonee mag, moom itam des na ko wërsëgal doom ju tudd Yaquba. Saara yemu lool ci mbég bégle googu ko malaayka yi bégal, daal di wax ne man ni may am doom ak nii ma màggate, sama boroom kër bii di mag moom itam. La ko waral mooy wax nañu ni booba mi ngi am 90 at moom Saara. Ibrahim toll ci 120 at. Malaayika yi ni ko ndax da nga yéemu ci mbirum sunu borom, mbirum Yàlla? Lii de yërmande Yàlla la ak i xéewalam jum leen defal yéen waa kër Ibrahim, yéen ñoñ, yéen waa këri nubuwa yi, muy rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlal bayt. Ibrahim bi tiitaange jooju demee ci dañe ci xolam, mbégte moomu dikkal ko, ñu bégal ko ne ko danga am doom ju tudd Isxaaq. Mu daldi xelam bi mu dellu si nag, mu tàmbulee weranteeg ñoom ci niti Loot ngir yërmande jum amoon ci jaami Yàlla yi, ndax lépp da daan def, léppam rek daf ciy dellu ci sunu borom, mbir yépp da ciy dellu ci Yàlla. Moom la sunu borom melal ci Alxuraan ni ne Ibrahima la xalimun awwaahum munib, mooy ku lewet la, waaye ku daan dellu ci Yàlla la, ku daan wonku la, di naqarlu yi muy gis ci lu naqari sunu borom. Waaye malaayika yi wax ko ni ko Ibrahim, dàggonte gi ngay dàggonte ñun boo eboo woon ko gannaaw, ndax lii mbir la moo xam ne sunu borom àtt na ko ba noppi, muy ne dañu leen war a alak, te sunu borom ab dogalam dara du ko dellu. Moom la Alxuraan di wax ci aaya yi ne wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaam fama labisa an jaa bi ajlin xaniis falamma raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi Luut. Bokk na ci ngëneeli Ibrahim, sun boroom setal na ko ci yow yahood yi woote, kenn ku ne naan Ibrahima ci noonu la bokk, ñoog nasaraan yi. Yahood yi dañoo woote ni Ibrahima ci ñoom la, nasaraan yi woote ni Ibrahima ci ñoom la. Sun boroom setal ko ci ñaari woote yépp, seereel ko it ak wommatu ci sun boroom, seereel ko it ak sellal digganteem ak boroomam. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifa muslima wa ma kaana min al mushrikin. Loolu bokk na ci ba tey ngëneeli sunu maam Ibrahim, mooy sunu borom setal na ko ci ak shirk, te mooy ak bokkaale. Ibrahim mooy ki jëkk tabaski. Ibrahim mooy ki Yàlla dénk muy wattu doomi jullit yi faatu. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.